Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy Matnu Ashmawi, incha Allah. Démb nag day mel ne amuñ dars, waaye nekk ci xat-xati jamono rek, boole ko xale yi, daanaka lu tax nga am jot lool. Kon tey incha Allah ñu fas yéene tàmbali sunu 24eelu jataay ak ñeent. Yaakaar naa bu dee tegale bi moom yenn saa yi dinaa ci juum. Boo defee kon képp koo xam ne mi ngi ñuy doog a jot, di doog a maanaa ci jataay yi, nga abonné, aimé, partagé, dana ci baax lool incha Allah. Bu ko defee kon mi ngi tolloon ci jullik ajjuma ak sart yañ ca waxoon ak ponk ya nga xam ne maanaa ponk ya nga xam ne moo ci aju daal, waaw, ci salaatul jumaa boobu ñu doon wax. Mu tolloon nag ci ponk yi. Waxoon na la ne ponki ajjuma bokk na ca juma, am juma. Ñaareel ba ñu am mbooloo mu mën a taxawal ajjuma ja. Ñetteel ba mu waxoon la xutba. Kon arrabi muy ñeenteel bi ci la war a tàmbalee. Moo tax mu ne la arrabi ñeenteel ba al imaamu mooy imaam. Ñeenteel bi nag mooy ñu am imaam bu ñu mën a jiite ajjuma ji. Waaw, loolu mënta ñàkk. Waaw, mënuñoo mënta ñàkk. Waaw, yow nga xam ne léegi yaay jiite nit ñi, faaw ñu am yow, ñu am la, yow yaay imaam. Waaw, imaam boobu kon daa bokk ci ponki ajjuma yi mënta ñàkk. Al imaamu wa min sifatihi, bokk na ci ay melokaanam moom imaam, an yakoona mu nekk mi man di bokk ca ñi nga xam ne tajibu dana war alayhi ci moom aljumaatu ajjuma. Nee na imaam nag danañ sàrt ci moom comme ni mu ko baaxoo defee rek. Xam nga bu ne laa jumaa day taxaw leeral, bu ne laa mbooloo mi day taxaw leeral, bu ne laa xutba bi day taxaw leeral, kon bu ne laa ilimaan it day taxaw leeral sart yi nga xam ne moo aju ci ilimaan bi. Kon ilimaan boobu mënta ñàkk mu bokk ci ñi nga xam ne ajjuma war na leen. Surutul wujub indi woon na ko. Boo xoolee suñu leçon bi passé, dars biñ mujj génn nii rek, leeraloon nañ ko, muy sart yi tax ajjuma war la. Yooyu yan sart la, leeral nañ ko. Boo demaatee ci dars bi jiitu bi, danga ko am. Léegi nag sart yooyee faaw mu tase ci ilimaan bi. Waaw, sart ya taxoon ñu ne la faaw mu tase ci yow pour ajjuma war la, ah, sart yooyu faaw mu tase ci ilimaan bi. Moo tax mu ne ilimaan war naa bokk ci ñi nga xam ne ajjuma daf leen war. Ixtiraasan ngir moytandikuloo nag mina sabi ci ab xale. Loolu dañ koy wax ngir moytandikuloo ab xale. Xam nga nee na la woon ki ajjuma war faaw mu nekk ku kàllafe. Ab xale kàllafe wut, mu kàllaf, kon kooku dañ ko ciy génnee, dégg nga. Wal musaafiru ak aji tukki. Waaw, al musaafir, musaafir tukki, kooku xam nga nee na la woon maanaam pour ajjuma war la faaw nga nekk muqiim, dégg nga, koo xam ne tukkiwul, dégg nga, koo xam ne tukkiwul. Kon kii tukki maanaa mënta nekk ilimaan. Wa xayrihima ak ku dul ñoom ñaar, mim man ca ña nga xam ne la lam tajib warut alayhim ci ñoom. Waaw, kon maanaa ñaar yooyu la la indil, waaye xaar ma indiwaat ko sax. Voilà, mi ngi nii. Léegi nee na la woon na nekk ab jullit. Kon léegi ku dul ab jullit, imaam bi mënta nekk ab yéefar, loolu mënta nekk. Na nekk mu kàllaf, kon imaam bi mënta nekk ab xale. Xel, kon imaam bi warut a nekk ab dof. Jigéen, góor, kon imaam bi warut a nekk jigéen. As gor, kon imaam bi warut a nekk ab jaam. Al iqaama wër, kon warut a nekk kuy tukki. As sixatu ak wér, kon warut a nekk ku wéradi. Kon sart yooyu yëpp dafa war a tase ci ilimaan bi. Voilà, loolu mooy tënk bi. Moo tax mu ne dafa war a bokk ci ñi nga xam ne maanaa àjjuma dafa war ci ñoom, sart ya tase nañ ci ñoom.
Wa yushtaratu, def na sart, an yakoona mu nekk almusalli aji julli ja, wala almusalli aji jiite ja rek, aji jullee bil jamaati ca mbooloo ma, huwa moom alxaatibu di aji xutba ja, illaa li xusrin ndare ngir ngànt yam na xoo joj dana ko tere min zalika ci loolu. Kon léegi des na sart ci ki nga xam ne mooy ilimaan bi moo war a maanaam ñu ngi jégalu. Kon def na sart ci ki nga xam ne mooy imaam bi war a jiite, kooku def na sart ci moom mu nekk ki xutba. Waaw, nga xam ne ki nga xam ne moo def xutba bi moo war a ñëw jiite si. Waaw, loolu nee na dañ koy sart. Kon lu ñu bañ mooy kenn ñëw xutba, mu xutba ba pare keneen daal di ñëw jiite. Loolu la ñu bañ. Lu may nee na ngànt ko waral nag, lu may ngànt. Yow da ngaa xutba ba pare par exemple daal di am ngànt. Kon léegi keneen koo xam ne xutba wut mën naa ñëw jiite. Parce que lan, yow mi xutba da ngaa am ngànt. Da ngaa xutba ba pare, ngànt daal lay dikkal. Ngànt moom mën naa dikkal nit ki fu ne. Moo tax bu la dikkalee kon bu boobaa kaneen mën naa ñëw daal di jiite ak donte ne yow yaa xutba, waaye loola moom exception la. Moo tax mu ne min maradin ci tawat aw junoonin wala ak ndof aw naxwi zalika wala yu nuroog yooyu. Ilimaan bi dafa xutba ba pare war a ñëw jiite, Yàlla def ci diggante bi mu daanu malaise par exemple, malaise daal koy dikkal. Kooku de xam nga ne duñu jiite. Voilà, yéeme na. Nu ci Yàlla musal. Léegi wala tawat bu mën di doon rek daal koy gaar nga xam ne mënatuñoo jiite, kon bu dañuy indi keneen mu jiite ñu ak donte ne ki ñuy jiite xutbawul. Waaw. Wala mu xutba ba pare daal di tàqalikoo am xelam, ak ndof la indi waaye tàqalikoo moom xel rek. Bu boobaa it gis nga kon mën nañu wutal keneen mu jiite ñu, aw naxwi zaalika wala yu nuroog yooyu, ngànt yi moom bëri na, voilà. Wa yajibu dana war intisaaruhu ak négam, mooy xaar ko, lil xusri ñeel ngànt la alxarib ji aji jege, alal asax ca wax ji gën a wér. Nee na nag bu dee ngànt loo xam ne mën naa teqalikoo ak moom léegi, am na ñu ne léegi kon mën nañ koo xaar. Dégg nga, par exemple dafa xutba ba pare, am njàppam daal di toj par exemple, léegi mën naa dugg léegi jàppaat ñëwaat. Loolu da ngay gis ne ngànt la boo xam ne maanaa kii wut daal, nekkul loo xam ne luy diire la. Nee na am na bu dee lu mel noonu moom am na ñu wax ne léegi mën nañ ko xaar, bu ko defee mu teqali ko ngànt loola daal di ñëw jiite ñu, voilà. Moo tax mu naan ci kaw wa hunaka man yaqulu bi adami intisaarihi mutlaqan qarubal uzru am la. Am na ñu ne nag moom ilimaan bu xasee xutba ba pare am ngànt kenn du fa toog di ko xaar, dañuy jiital keneen, moo xam nag ngànt la mën naa lu jege la wala lu sori la, kenn du ko lijjanti. Waaye nag dégg nga alal asax jim wax dafa kii mooy li gën a wér moom mooy bu dee ngànt la nekk na ngànt loo xam ne pour mu teqalikoo moom ñëwaat du yàgg, loolu kon la gën a wér daal mooy ñu xaar ko mu teqalikoo ngànt la daal di ñëwaat, voilà. Kon daf la waxoon ilimaan, ilimaan nag ci la nekkoon di leeral noonu. Ponk bu juróomeel bi, alxaamisu aji juróomeel ja, mawdiul istitaani mooy bërëbub dëkkuwaay, mooy bërëbub dëkkuwaay. Nee na bokk na ci ponki ajjuma jumaa ji ñu taxawal, juma, xam nga jumaa ji waxoon na la sàrt la, léegi jumaa jooju nag dañ ko war a taxawal ci bërëb boo xam ne bërëbu dëkkuwaay la, fu ñuy dëkk la, voilà, fu ñuy dëkk la. Kon léegi falaa tuqaamu defu taxawal aljumaatu ajjuma illa fi mawdiin dara ci ab bërëb, bu ñu ne bërëb mooy place, yustawtanu boobu def na dëkk fii ci moom, wa yakunu te muy nekk mahallan di ab place, di ab wàccuwaay lil iqaamati ñeel sax ga, nga xam ne yumkinu dana jàppandi almaswa sax fii ci moom. Baladan moo xam ab dëkk la, kaana moo xam nekk na baladan di ab dëkk bu mag, aw xariyatan wala ab muy dëkk bu ndaw, muy village. Jumaa ji fi ñu koy taxawal dafa war a nekk ab dëkkuwaay, muy foo xam ne nit mën na faa wàcc dëkk fa. Waaw, nit na faa wàcc sax fa, moo xam Jamonoy tàngoor la, moo xam jamonoy sedd la, nit mën na fa ne. Kon fa ñu taxawal jàkka ja na nekk ab dëkk rek ci gàttal daal. Waaw, na nekk ab dëkk, moo xam dëkk bu mag la, moo xam dëkk bu ndaw la. Waaye rek par exemple maanaam dëkk boo xam ne maanaam ñu bëgg a taxawal jàkka ji foo xam ne ñun dañoo màngaan si rek, fi ñu nekk nii amul ndox, fu amul ndox doomu aadama mënu faa dëkk. Kon foofa bu ñu fa bëggee taxawal jumaa dañ naan fii du ab dëkkuwaay parce que fii amul ndox, mënuñ fee dëkk. Parce que lan du ab dëkkuwaay. Ba xattaa sax am na ñu ne bu dee sécurité sax amu fa, nga xam ne ñoom faaw ñu tuxoo foofa, ba tey it du ab dëkkuwaay. Kon fa ñu taxawal jumaa ja faaw mu nekk ab dëkkuwaay boo xam ne doomu aadama mën na faa sax, dégg nga, te du ñàkk loo xam ne day dem di ko wuti, te loolee muy wuti mënu koo ñàkk pour dund. Kon mooy bërëbu dëkkuwaay. Bu ñu nee bërëbu dëkkuwaay nag ci gàttal rek mooy bërëb boo xam ne am na lees mën a dunde, mën nañuy bay di dund ba pare am na lu mel ne ndox muñ jëfandikoo yu demee noonu. Loolu rek mooy bërëb buñ mën a dëkk, voilà. Bu boobaa kon mën nañ faa tabax taxawal jumaa bu dee ne mbooloo mañ waxoon mat na. Kon loolu mooy sarti ajjuma. Kon waxoon na la jumaa ji ci jëmmi boppam, waaye waxoon na la it imam bi, wax la it xutba bi, waxoon la it bi mu mujj indi nii ci bërëb jumaa ji mu nekk ci bërëb boo xam ne bërëbu dëkkuwaay la, waxoon la it mbooloo mi. Kon yooyu mooy sarti wala ponki ajjuma yi tax ñu mën a taxawal ajjuma ci. Faaw dañuy am jumaa pour ñu mën a taxawal ajjuma, faaw dañuy am mbooloo mu mat 12 jëm kaw, faaw xutba mënu caa ñàkk, ilimaan it mënu caa ñàkk, jumaa ji it fañ koy taxawal nekk ab dëkk bu ñu mën a dëkke. Wa amma aadaabul jumaati ndaal teggini ajjuma fa samaaniyatun juróom-ñett la. Waaw, fa samaaniyatun juróom-ñett la. Teggin yi nga xam ne ajjuma daf ko am. Waaw, waaw, juróom-ñett la. Teggin yi nga xam ne jullit ajjuma daf ko am nee na juróom-ñett la. Al awalu bu njëkk ba al xuslu mooy sangu laxaa ñeel ajjuma ba ci njëkk, waxu moom sunnatun sunna la indal jumhuri fa mbooloo ma. Ba ci njëkk mooy sangu. Dégg nga, danañ bëgg yow mi war a julli ci ajjuma nga sangu comme ni ñuy sangoo cangaayal janaba. Loolu nee na sunna la sax, maanaa dafa am ñu ne luñ sopp la, am ñu ne yegg na ci sunna, am ñu ne sax lu war la. Dégg nga, waaye bu dee moom li mu wax moom mooy sunna la ci li ëpp ci mbooloo mi li ñu wax. Wa min surutihi bokk na ci ay sartam moom sangu moomu an yekkoona mu nekk mu tasilan di aji jokk bi rawaaxi ca laxas ga, mooy ca dem ga. Nee na nag sangu googi danañ ca sart mu lëkkaloog dem ga, mooy da ngay sangu ci saasa, boo paree nga daal di sol sa yére daal di dem. Mais cangaayal ajjuma nanguwul nga sangu ajjuma ba pare ne ah léegi daal damay toog seetaan télé ba pare bu max bi jeexee dégg nga ma war a dem dem ajjuma, dégg nga, wala damaa sangu ba pare añ bi taaja léegi damay añ ba pare doog a dem. Loolu dañ koy bañ, déedéet. Maanaam boo sangoo dangay bàyyi ba ajjuma ji jot, ba sag dem jot nga doog a sangu. Bu ko defee nga xam da ngay sangu rek daal dem. Moo tax mu ne fa inirtasala neem sangu na wastaxala te mu soxlawoo bi xadaa in ci añ aw nawmin wala nelaw aada kon na baamu alxusla sang cangu ga ala mashhuri ca la ñu siiwee. Kon nga xam ne léegi tey bu doon dafa par exemple sangu ba pare añ bi daal di taaje, mu daal di añ ba pare, kon danañ bëgg dégg nga mu daal di baamu sangu ma.
Kon dañ naan ko na nga sanguwaat. Wala par exemple mu sangu ba pare ne xaaral ma dallu fii, ajjuma ji des na, voilà, mu dallu daal di nelaw ba pare, bëgg a dem julli ci ajjuma, dañ naan ah déet, da ngay sanguwaat nag, parce que sangu mi dafa war a jokkaloo ak dem gi. Waaw, dafa war a togg, dafa war a toggaloo, taqaloo ak dem gi. Athaani, bu ñaareel bi, asiwaaku mooy soccu. Ñaareelu teggin yi mooy soccu. Waaw, bokk na ci teggini ajjuma nga seetal say bëñ booy dem ajjuma. Waaw, moo xam da ngay borosu nag, moo xam da ngay maanaa da ngay soccu, dégg nga, moo xam da ngay jël sa baaraam nga raxas say bëñ, voilà, raxas sa gémmiñ ba mu set daal. Loolu bokk na ci teggini ajjuma. Asaalisu, bu ñetteel ba, xalqu sha'ri mooy wat kawar. Waaw, mooy waaye nag in ixtaaja li xalqi, bu dee ne sa kawar moom sëq na ba yegg daal ci ñu war koo wat, dana rafet, dana bokk ci teggini ajjuma nga defaraat sa kawar. Voilà, moo xam kawar bopp la, moo xam kawar ganeen la, boo defee nag nga defaraat ko. Bu dee karaw gu ñu war a wàññi nga wàññi, bu dee lu ñu war a wat nga wat ko. Kon loolu bokk na ci teggini ajjuma. Yooyu yëpp day dugg ci, yooyu day dugg ci buntu maanaa wàccaay rek, toilette, voilà. Arraabiu, bu ñeenteel bi ci teggini, taqlimul azafiri mooy leewi ay we. Waaw, mooy bu dee da nga am ay we nii, sa we yi gudd comme sama we yi, léegi bu boobaa boo ajjuma bala ngaa dem nga leewi ko. Yooyu yëpp ba tey day duggaat ci maanaa wàccaay. Alxaamisu, bu juróomeel ba, tajannubu ma mooy moytandiku loo xam ne yata walla du dana juddoo minhu ci moom arraayihatu xet ga alkarihatu ko di wuñ sib. Waaw, waaye ji bon ñu sib. Bu juróomeel bi teggin bi mooy nga moytandiku nag di jëfandikoo wala di laal dara loo xam ne daal maanaam ak xetam neexut wala xet gu neexut mën na caa juddoo. Lépp lu mel noonu rek dañuy bëgg nga moytandiku ko. Waaw, bu laal loo xam ne xet ga neexul wala loo xam ne xet ga bu neexee it boo ko laalee la cay juddoo du nekk xet gu neex. Waaw, daal lépp loo xam ne ak xetam neexul rek, kon ci gàttal nanga ko moytandiku. Assaadisu, juróom-benneel bi, a tajammulu mooy tuwaaletu, mooy rafetu bi siyaabi alxasana fa taxsunu hayatuhu. Waaw, kon nga defar sa jëmm ba mu rafet, nga taaru bi siyaabi ci ay yére alxasanati yaa ji rafet, nga sollu maanaam taaru, defar sa yaram, daal di sol sa yére yoo xam ne yére yu rafet la. Waaw, bu mënee nekk yu weex it moo gën. Dégg nga, bu mënee nekk yu weex moo gën, dafay nekk daal loo xam ne yu set la te rafet. Assaabiu, aji juróom-ñaareel bi ja, atatayubu maanaa atatayub mooy laal gëtt, ñuy wax parfum, dégg nga, ak tiibu ci la jóge, laxaa ñeel ko moom ajjuma ci day dellu ci aljumaatu. Dégg nga, moo tax mu naan la sax lil jumaati xëy na.
Bu ko defee bokk na ci liñ sopp ci teggin yi nga daal di laal gëtt nag, laal gëtt. Gëtt mooy kii nu mu tudd, laal parfum, nga parfum wu, waaw, xeeñ du neex, moom la ñuy wax atatayub. Asaaminu aji juróom-ñetteel ja ci teggin yi, almashi mooy dox laxaa ñeel ajjuma ja, mooy jëm ca jullik ajjuma ja, doona rukkoo bi ci lu dul war, illaa li usrin dara ngir ngànt, yam na moo joj dana ko tere min saalika ci loolu. Waaw, juróom-ñaareel bi kon mooy dañu bëgg nga dox ak tànk, waaw, nga bañ a maanaam nga dox ak tànk, bañ a war, waaw, bañ a dugg oto wala bañ a war takk sareet ak yu demee noonu, lu dul ngir ngànt na. Waaw, bu dul ngànt moom nga xam ne dafa sori wala naaj bi dafa tàng wala nangam nangam, ngànt daal, voilà. Dox bi dafa gën rek, waaye boo duggoon it loolu yàqu dara, mais boo doxee mu ëpp tiyaaba. Bu ko defee loolu bokk na ci teggin yi. Kon incha allah xam naa dañuy yem foofu ci teggin yi. Bu ko defee buñ ñëwaatee mu jàngal ñu nag al anzar, mooy ngànt yi nga xam ne nag mën naa tee nit ki julli ji ajjuma incha allah. Kon ñu limaat rek yi nga xam ne mooy teggin yi yim jot a lim. Ba ci njëkk dane woon sangu, waaw, nga sangu bala ngaa dem ci ajjuma ji, waaye soccu, raxas sa gimiñ, setal ko, maanaam wat sa kawar bu dee ne aajanaa wat, leew yi say we moom it bu dee aajanaa leew yi, maanaam parce que mën naa bañ a sëq, bu sëqul voilà jotu yeewu. Juróomeel bi mu ne la woon na ngay moytandiku di laal loo xam ne xet ga neexut, na ngay sol yére yoo xam ne yére yu set la te rafet, te it na ngay laal parfum, te boo mënee dox it nga dox, loolu mooy li gën. Kon loolu mooy juróom-ñett yi nga xam ne lim na ko ci teggiini ajjuma. Kon incha allah foofu lañ ci taxaw. Lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant, lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu. Bu ko defee ngeen wéy di abonné, aimer, partager, voilà, incha allah dana ci am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.